Problème kii fonctionnaire la, du problème kii technocrate la, mais c'est un problème de compétence. Il est compétent. Oui, il est compétent, oui. Il est compétent. Parce que dañoo seetlu l'histoire politique de Kaolack, boo xoolee mairie yi, ay technocrates, ay fonctionnaires ñoo koy gérer, te boo xoolee amul avancement. Ñun nag, man li may xool mooy kii jóg pour jàppale Kaolack, te il est en mesure de le faire. Nañ ko jàppale, nañ ko jàppale. Léegi nag li am mooy am nee nañ mag mag buy naan ndox mu tàng suukar sax tax. Kon nag président Serigne Mboup, man je vous lance un appel solennel, mooy jigéen ñi laa am. Man bugguma dara, soxla ma dara, xale yi la ñu am, mais jàppale leen. Donc voilà.
Kabatoki nag, problème bu ñu am mooy leader politique yi, ku ne ñëw na fi, mais li ñuy wax ay digg la yoo xam ne après duñ ci gis dara. Problème baa ngi suñu terrain basket baa ngi, jooy nañ ko politicien bu ne, rien du tout. Foyer des jeunes, jeunesse bi jooy nañ ko politicien bu ne, rien du tout. Suñu école baa ngi, école 1, problème assainissement lay am, bëgg nañ kuñ ci dimbali. Suñu ndey, suñu yaay, lu ñu bëgg a ku leen former, jox leen ay financement ngir ñu liggéey. Te vraiment président Serigne Mboup, yaakaar nañ la ci, ñu ngi lay gërëm bu baax nag.
Nañ sa tekki na xam nañ ko ñun waa Kabatoki. Kabatoki gi nii amul benn jigéen bu fi nekk bu dara génn ci Serigne Mboup te ne nga ne mosuma ko amut. Kon sant Yàlla boo toog boo gisee tey Ablaye Ndoye fekk si ñu, daa fekk ñu yaatal Kabatoki ba mu yaatu. Ablaye it ñëw nekk ku dëgër, nekk xale bu baax, xale bu am yar, xale bu nangoo liggéey. Ma gis ci moom Pastef, moo tax ma xalal ko yoon wi. Man nag nee naa leen ku bëgg Serigne Mboup rek bëgg naa ko, bëgguma dara, ku soxla Serigne rek bëgg naa ko. Damaa bëgg nag yéen ñëpp ngeen ànd woteel Serigne Mboup bañ yóbbu ko ca mairie Kaolack ba. Man su boobaa naa bale, naa bale rek, bëgguma dara.
Politique boo koy def, da ngay dem fekk nit ña fañ nekk, ñu wax la seen soxla. Li ngeen wax lu jaadu la. Ab dëkk, li ngay njëkk a régler mooy cadre de vie, mooy nit ñi mën a sawar, mën a am mbégte nekk ci seen kër, am mbégte génn ci mbedd yi. Te loolu lu ci jiitu mooy assainissement. Assainissement bu amul ci quartier, lépp nekk en danger. Bâtiment yi day gaaw a yàqu, oto yi day gaaw a yàqu, feebar day bari. Incha Allah, jàpp leen ne loolu priorité numéro 1 la ci nga xam ne nii équipe municipale bi dana ci taxaw. Kabatoki dafa waroon a ab absorbé moog Lyndiane emploi yi ci Kaolack yépp. Man na incha Allah moomu ma Lyndiane, état bi moo ko moom, waaye ba bisu tey bii ba ñuy jël mairie bi, danañ ci taxaw Lyndiane liggéeyaat, usines yi liggéeyaat, dox, yeneen usine nekk fii. Ku fay liggéey da nga mën a fexe ñu defal la ay programme de logement, nga mën a jàngal say doom, faj leen, préparer sa avenir. Balaa yàgg da ngeen gis révolution boo xam ne nii danañ ko def, ay jigéen yoo xam ne nii danañ dawal tricycle yi ak oto yu ndaw yi, ndax bu dee dem marché, jigéen ñi ñoo ci ëpp. Boo duggoon ci oto yi tey yi dem marché, jigéen ñoo ci ëpp. Incha Allah ndox mi, waxuma la ndox rek, mais danañ liggéey ci programme boo xam ne nii ndox mi dana doy, dana sell, ndax waa ndox mooy source de la vie. Te incha Allah li ñuy daj ci yeneen yi nga xam ne nii ñu ngi koy jël di ko tasaare ci dëkk bi, buñ ko consacré woon ci ndox mi, nit ñi danañ am ndox mu baax, ndox mu sell. Ñu fexe ba nga xam ne nii feebar yi leen di dal du leen dal, te bari na feebar yuy dal nit ci ndox rek la jógee. Bu dee juge ba lay àtte, moom moo la koy tànnal. Avocat bi bu taxawee ci juge bi du mën a wax sa soxla. Li am solo mooy yéen ngeen tànnal seen bopp. Tànn bi nag xëy na da ngeen di jiite ci mbooloo mi nga xam ne nii moo nekk ci seen biir, ngeen tànn leen ñu ànd ak Serigne Mboup. Bu ëllëgee suñ taxawee ca mairie bi di wax dara lu jëm fenn, danañ ne ana wàllu waa Kabatoki. Incha Allah man lu ma man danaa ko taxaw. Su ma sañoon kenn ku ne nekk am Serigne Mboup, waaye Yàlla dana ko def kenn ku ne nekk Lu ëpp man kenn ku ne bu jógee fii kam dendal na dugg ci kër gam nekk, dem wax ak ñoom ne leen li fi jóge woon na fi, li fi nekkoon na fi jógee, ñu engagé wu Kaolack soppiku, Sénégal naw ñu, ñu defaraat Kaolack ba nga xam ne nii li ñëpp doon daw di ñëw danañ fi daw di ñëw. Maa ngi gërëm ñëpp, leen sant.